Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, amati nañ mbégte ñëw fii nga xamante ne moom mooy Cambérène, ci salle bi nga xamante ne fii la champion bi di entraîné muy Guiro Seras. Wax dëgg Yàlla, tey ñu seet si ko pour waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni jëm na ko le 16 juillet incha Allah, ñu jëm ca Mor Diouf muy Ndioufy production woo ñu fële ci arène nationale ci digganteem ak Abou Ndiassé. Combat boobu nag, wax dëgg Yàlla, bi mu ko dalee waaj mi ngi bëgg a yàgg. Fan la toll ci wàccaay bi, bëgg naa koo xam wax dëgg Yàlla. Tey nag ma fekk fi ay champion yu baree baree bari ci ginnaawam, ku ci mel ni ay Ardo, yaakaar naa Ñang Baal tamit fi lay entraîné ak ndaanaan yu baree bari ñoo ngi ci biir salle bi di entraîné. Bëgg naa waxtaan ak moom ci entraînement yi yu mel noonu, waxtaan tamit ci tolluwaayu réew mi, ndax mënu seen ñàkk mbër la te wax dëgg Yàlla ci population bi la bokk. Dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw Ahmed, maa ngi lay fay. Xam nga, di nuyu waa, xam nga, Parcelle, waa Jara Vision ñëpp. Xam nga, di wax onze billah bisimilah inna waliyallah, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Xam nga, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, di sant sëñ Udoot Ngàcc Masamba Fall borom Ngàcc. Xam nga, di sant Baye Zal borom Daaru Bayre, Baye Zal Fall maa ngi koy sant bu baax. Di sant maam Lamp borom Bulel borom Kawsara. Xam nga, di sant ku si mel ni tamit maam Ngunda Fall borom Kawsara. Képp rek kuy paaleen, xam nga, ñëpp rek waa kër Baye Aziz yi, xam nga, ñëpp képp kuy paaleen rek maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Xam nga, di leen wax ñu ñaanal ma. Waaw, mooy loolu.
Am na solo. Gannaaw boobu nuyoo, dañuy dugg ci tolluwaayu réew mi jamono ji. Ndax nga gisee manifestation yi nga xamante ne jotoon na fee am jamono jële passé?
Waaw, manifestation yi ñun moom dañuy ñaan rek, xam nga, parce que ñun Sénégal dëkku jàmm la quoi, dañuy ñaan Yàlla def jàmm si dëkk bi, xam nga, Yàlla defal ñëpp jàmm. Léegi affaire manifestation yi dafa sensible ci côté mbër yi quoi. Léegi lu mbër yi wax rek dañuy jël, xam nga, defee ko neneen, mel ni ñun mbër yi léegi bokkatuñ ci population bi. Comme que gars yi dañu see génne, baa ma génnee sam bopp rek, man moom instant sama combat laa tal quoi, waaw.
Am na solo. Ba ci nervi yi nga xamante ne moom la ñuy jiiñ mbëri nag, noo ko gisee? Parce que yaakaar naa ni même coow li bi mu tëddoo, mbër yi ñoo ci ëpp problème. Mbër yi nga xamante ñoom la ñuy jiiñ nervi, parce que gis nañ ci sax, nee nañ gis nañ ci sax ay mbër yoo xam ne daan nañu bëre, léegi ay nervi la ñu leen di fay xaalis pour ñu nekk ay nervi di yàq booy yi.
Non, xam nga tey jii ku nekk ak sa gis-gis ak ku nekk yow li ngay gis. Xam nga, man tey jii dew ma si manifestation quoi, gisuma tamit mbër bu ma xam quoi buy bëre yor licence, xam nga, ma gis ko ñu fay ko mu nekk nervi. C'est que yenn saa yi gars yi dañuy jaawale mbër ak videur. Mais tey jii boo nekkee mbër yor licence di am combat di bëre, maanaam yow doo tal loolu, parce que heure bi ngay dem entraînement, heure bi ngay ñibbisi, xam nga, ak say nit yi ngay nekkal, maanaam yow doo am jotu maanaam ñu lay fay loolu noonu pour nga dem di ko def quoi. Mais tey jii ku punkal rek dañuy foog ni mbër nga, te tamit moo tax xam nga kuñ gis rek nga nekk si affaire yooyu noonu nga am doole rek dañuy naan mbër nga, muy nervi muy nga bañ a nekk nervi. Te xaaj bi ñëpp ñoo ngi laan naan nervi, te ñu si ëpp tamit dañuy yor seen carte professionnelle quoi di si liggéey, mais nervi lañ leen mën a tuddee. Mais lu si mënti am rek, Yàlla na Yàlla def jàmm si dëkk bi. Amaana ñooñu ñuy fay journée 15 000, xam nga, ñuy dem di naan ñoom dañuy xeex affaire yooyu, maanaam journée 15 000 boobu noonu dëgër seen côté wala metti seen côté, moo tax bu ñu leen fayee journée 15 000 ñuy dem di def loo xamante ni seen bakkan xaj na si. Waaw, ñooñu tamit nañ leen bàyyi xel quoi. Même bu dee tamit xam nga ay nervi moom kenn du si ànd, kenn àndu si. Mais tamit nit bu duggee si benn affaire da ngay xool lan mooy cause bi, lan moo waral mu dugg si loolu, xam nga. Mais bu ñu ñëw rek balaame ñëpp ne mbëri lii, mbëri lii. Mbër bu am licence, yor licence professionnelle di bëre di am combat, wax dëgg Yàlla du tal nervi quoi, wax dëgg Yàlla, parce que doo am jotam. Noonu la demee.
Am na solo. Ñu génn ci wàllum politique bi dugg ci làmb ji, actualité làmb démb wala barki démb sax daf ñu xëyee blessure bi nga xamante ni Gris Bordeaux am na ko, mu doon wàcc combat ci digganteem ak Ama Baldé. Combat ba waroon am ci le 9 juillet. Combat bi nag yàgg na wax dëgg Yàlla. Bu njëkkoon Ama Baldé moo defoon blessure bi, tey Gris Bordeaux moo def blessure bi. Combat boobu di yàqu rek. Naka nga gisee combat boobu noonu diggante Gris Bordeaux wala blessure Gris Bordeaux bi, naka nga ko gisee?
Xam nga nit ku nekk ak sa gis-gis. Man moom bu doon man la quoi, maay Gris Bordeaux ak li mu def si làmb yëpp yëpp ak fi mu toll nii si làmb, ay blessure quoi warul tax muy ñëw ne ay don damaa blessé. Moom ak lu munti xew dafa war a bëre ak Ama, parce que tamit Ama dañ ko war a jàppale quoi. Boobu ba léegi mënul su saa yu amee combat rek ñu ne Ama ki muy bëreel blessé na.
Xam nga, après bu yàggee quoi, même bu dul dëgg sax, après bu yàggee day mel ni dëgg la. Comme li ñuy naan ay, xam nga, Ama gars yi dañ koy xeex. Gris Bordeaux amul lu mu war a mun a apporter waa Fass instant bi. Lépp lu mu doon def si làmb def na ko. Champion la, lépp loo xamante ni rek jàmbaar da koy def, moom def na ko si làmb. Comme digganteem ak Ama amul lu mu siy prouvé. Comprendre nga, même bu doon indi benn beeke daa war a ñëw bëre si. Waaw, man loolu laa gis quoi. Waaw, di ñaanal nag Ama, xam nga affaire yi metti na trop, mais di ko ñaanal, xam nga, mu waaw muñ rek, xam ni moom Yàlla moom mooy tege nattu quoi. Waaw, te nattu bi, xam nga, Yàlla na ko Yàlla teegi, mu am combat bëre incha Allah rabbi, loolu lañ koy ñaanal.
Mais 5 ans yi mu toog moom Ama Baldé, parce que yaakaar naa ne 2018 la mujjee bëre moom Papa Sow, 5 ans yi mu toog ndax du ko yàqal lu bari ci carrière?
Non, du ko yàqal dara, du ko yàqal dara, parce que boo xoolee si carrière Eumeu Sène, moom si ay défaite la jugee quoi, toog plus de ay xaw ma 5 ans 6 ans yooyu bëriwul, te bu mu ñëwaatee dafa ñëw wane boppam, def li muy def yëpp ba nekk roi des arènes. Mais kon Ama nag mënul tegle ay victoire victoire, toog plus de 10 ans daanuwul, xam nga, toog 5 ans bëriwul, après muy ñëwaat si làmb affaire yi di métti si moom. Ama chaque jour moo ngi si làmb, noonu la demee.
Keroog journal bi dafa def ñu xëyee journal sunu làmb ni Gris Bordeaux toog na maanaam 8 ans sans victoire. Carrière du Gris Bordeaux mu toog 8 ans sans victoire ci mbër mu mag, carrière am tey ak loolu nga xam ne dal na ko tey, noo ko gis?
Non, man moom yenn journalistes yi des fois ni ñuy analyser du ma si d'accord, parce que boo nee Gris Bordeaux toog na 8 ans amul victoire, da ngay calculer at yi mu bëriwul ak saison balance yeeg, xam nga, année balance yi muy def, affaire yooyu noonu yëpp da nga ko siy calculer. Tamit ñoom seen combat dafa metti, at bi benn yoon ngay bëree. Xam nga tey jii boo naree wax naan diw bëre toog na lii amul ndam, fekk maanaam si biir 8 ans yooyu noonu ñetti combat la si bëre wala ñeent. Xam fi may waxee, maanaam loolu moo du si dara quoi, du si dara waaw.
Am na solo. Ñu ñëw ci sa adversaire. Yaakaar naa ni combat bi mi ngi bëgg a yàgg bi nga ko jëlee ba léegi. Tolluwaayu combat bi, wala sax dama naan sax adversaire bi, lan moo waral nga jël ko? Ndax sa digganteeg Ndiaye Tine, avant ñu la koy wax sax, su ma jumul doonoon la wax Abou Ndiassé. Mu mel ni Abou Ndiassé sa adversaire la boo xam ne yàgg nga ko bëgg, wala sax làmb yàgg na leen a mën a boole. Tey mu taxaw ci Mor Diouf production, combat boobu tey lan moo tax nga jël ko sa diggante ak Abou Ndiassé?
Non, xam nga tey jii ku si mel ni Mor dañ koy jaajëfal quoi, moom jàmbaar la, ndaanaan la. Xam nga tey jii nii bu décroché combat boobu, parce que ay promoteur yi promoteur bëggoon nañ ko tëgg mu metti seen côté, amaana Yàlla si moom la ko jaarale. Tamit làmb ji ñu bëri bëggoon nañ ko te musul yàqu si man. Daanaka sama ñetti combat yi ma mujjee bëre yëpp, combat avant ñu may jox mbër bi quoi, Abou Ndiassé lañ may njëkk a wax. Muy sama combat ak Nokia, Tonnerre, Ndiaye Tine, ñëpp moom la ñu may njëkk a wax. Kon su ma demee ba suñu combat taxaw, damay xam ni app bi moo ngi doog a jot quoi pour ñu bëre. Noonu la
Ndax mi ngi koy jël, xam nga ko bu baax moom Abou Ndiassé?
Non, Abou Ndiassé wax dëgg Yàlla awma lu may xam si moom wala nii nii noonu. Man daal ba combat bi taxawee, li ma waxoon laay waxaat: maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko mën. Mais Yàlla nag moo yor ndam, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam bu seddu guy.
Mais foo teg ni yaa ko ëpp doole, yaa ko mën te yaa ko dàq bëre?
Non, maa ngi moom bokkuñu, maa ngi moom bokkuñu si dara. Champion la nag, ndaanaan la, ku si nit moom doo ko xeebal li mu mën, mais maa ngi moom bokkuñu. Bu dee si làmb la ñuy wax quoi, n'est-ce pas? Da nga ne ñu waxtaan ci làmb, waaw, ci cadre làmb laay waxtaanee. Waxuma pour far, waxuma pour sam bopp, mais maa ngi moom bokkuñu si dara. Du si xeex, du si bëre, du si dara, bokkuñu si dara.
Ku bëreek ay Pam Ndoy, bëreek ay Samou Kani, bëreek ay Zal Baol, bëreek champion yi baree baree bari ci biir làmb, bëreek Tafa Gueye numéro 2, nga ni bokku leen dara ci làmb te ñooñu bëreel yëpp ay champion la.
Non, dëgg la. Yow tey jii boo limee moom ñi mu bëreel, man nga xool ñi ma bëreel, da ngay xam ne maa ngi ñoom bokkuñu. Man ñi may bëreel ak ñi may dem di jël seen avance, ñoom duñ ko def. Ñoom dañuy ut, dañuy tànn yoon di jaar fii jaar fii. Man du ma def loolu. Man ku ma làmb booleel damay bëre. Man awma xel ñaar si adversaire, awma xel ñaar si mbër. Ñëpp laay bëreel, ñëpp mbër yëpp samay gaañ lañ, mais ñëpp laay bëreel, parce que ku daan sa kër ngay yóbbu ak say mbokk.
Ci defet nga jógee sa diggante Ndiaye Tine, ban jàngat nga ci def par rapport ak combat bi nga xamante ni jëm ko?
Non, jàngat bi ma si def loolu moom, xam nga dama koy tëddaale di ko yeewaale, loolu sama biir xol la nekk. Waaw, tey jii nii man daal xam nga di ñaan rek Yàlla may ñu fekkee ak tal ba bés ba. Après man jàngat bi ma def sama combat ak Ndiaye Tine, si sama combat ak Abou Ndiassé laa ko war a wane quoi, ñëw fay samay supporter li ma leen yoreel, dem xooli leneen.
Tarkindaa ngay bëreel de, te yaakaar naa ne moom jàmm gën ñiy bëreeg ñoom ñëpp coow moom, yaakaar naa ne coow moom soo ko bañee moom, boo ko bañee nga nang ko yëpp di nga ko am moom, ndax ay tarkindaa ngay bëri.
Man maa ngi nii, maay Bili.
Yaay Bili lan?
Bili dawul coow. Maa ngi nii laay pëlkindaa bi ngay waxal de.
Pëlkindaa men.
Moo man damaa ragal loolu. Ñoom ñoo la gën a xam ne am nañ bës. Man déggoo ma de, man bu dee man rek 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 cundung lu ma waay woo ma wuyu si les, te loo indi ma wecc la ba mu doy.
Bu Abou Ndiassé woo ci xeex nga wuyu.
Déggoo li ma la xanaa. Abou Ndiassé bu ma woowul ci xeex sax moom damay xeex ak moom force, moom xam na ko. Abou Ndiassé moom li mu wax yëpp ak man li may wax yëpp ak gars yi li ñuy wax combat nante la ñuy bëre, xam nga combat bandi la ñuy bëre, maa ngi moom mënuñu jàkkaarloo te xeexuñu, kon ñun cuub suñu drapeau. Esam fi may waxee, maanaam bu ñu ñëwee raay raayal nii maa ngi moom daw songante nii bëre, maanaam dañuy amateurs yi dañuy rus, te kon dañuy cuub suñu drapeau ñun. Moom moo la ko gën a xam.
Combat jaay prek ngeen di bëri.
Déggoo li ma la jaay perek mën na nekk si micro yeeg si xam nga tribune beeg yuuxu yeeg affaire yooyu, mais si digg géew bi sañ-sañ moo fay daw. Est-ce que xam nga li ma la si digg géew bi suuf sa fee gandus bi sañ-sañ moo fay daw, te noonu la demee.
Seraan naa ko ay combat yu bari, yow tamit seraan nga ko. Tey ban combat nga toog seraan ko arène nationale wala nga toog seraan ko Iba Mar?
Non, wax dëgg Yàlla Abou Ndiassé musuma dem combat, musuma seeraan combat.
Mais mës nga seraan combat am ci ay téléphone wala?
Waaw, dama comme ni làmb am bu jeexee après ma xool YouTube seetaan ko, day tuus lu neex, xam naa ay qualité am koy day tuus lu neex. Waaw, day bëre nu ko neexee, su ko neexee teg pied gauche, su ko neexee teg pied droite.
Ñaari pied la de.
Yenn saa yi mu wane ginnaaw.
Yenn saa yi mu siñ la ñaar.
Yenn saa yi mu wane ginnaaw.
Non, Abou Ndiassé moom xam nga moom tey jii moom xam nga sama gaan la quoi, am na yenn yoon ne sax du ma ko bëgg a wax.
Ah mais gaan gi day dakk ne fii ba combat bi jeex.
Non, xam nga moom jaay perek la, man jaay perek la, léegi nañ ko def combat jaay perek rek buñ duggee si digg géew bi après bu boobaa après mooy loolu.
Mais combat jaay prek nan la war a mel?
Rayante moom comme loolu la wax, nee na xeex rayante, wala gisoo vidéo bi?
Non, moom vidéo boobu diggante ak Pam Ndoye.
Waaw, nee na xeex rayante, loolu laa ree bay jooy. Waaw, loolu laa wax moom, c'est que moom sama mbokku Baye Fall la, xam li ma la, sama mbokku Baye Fall la ak ñoom bul laal ñoom Maama Lamine, xam nga ñoom Baye Fall bi ñuy ñoo di quoi.
Reyante. Non, yaa leen di baab de.
Non, wan baab dama faale nit waaye faalewu ma leen, waaye bàyyi ma nga naan may kii lijjantiwu ma leen, mais bul ma wax waxu baab waaye nga naan ma baab, dama leen a baab.
Baaboo tarkindaay. Surtout mu ne sa ginnaaw de li ñëpp moom.
Non, man maanaam xam nga man tey jii bul laal xam nga ay ñum ay taqe maanaam xam nga Baye Fall bi ñuy dund quoi, xam nga tey jii su ma déggee taqe waat si maam Ngàcc sama xol day sedd, xam nga su ma tourné gis bul laal wax si maam Modou Moustapha Fall sama xol day sedd, man fa laay waxee quoi. Moo gis Siteu xam nga wax si Baye Fall nga xam ne kii Baye Fall la, loolu ñun ñëpp loolu la ñuy dund. Mais kaddu waxuma ay pour dama leen di neexal ay kii nii de, man raayalu ma kenn ay kiyom de, man neexuma si yooyu de, man dëgg laay dund.
Góor du yërëm góor.
Ñoom ay Baye Fall lañ, xam nga samay gaan lañ si maanaam lan li ñuy dund laay dund, ay Baye Fall lañ. Mais cadre làmb la de, man nekkuma si yooyu de, nekkuma fi pour naan ay non Siteu lii, ay tarkindaay lii, ay Abou Ndiassé lii de, man nekkuma sax si yooyu noonu. Non.
Après làmb ji dañoo bëgg a
Ardo dinaa ñëw, yow dinaa ñëw si yow.
def ay social, wut ay dents blanc yoo xam ne kii lay doon quoi, ay dents yoo xam ne kii lay doon.
Waaw, incha allah dinaa ñëw ci Ardo. Yow yaakaar naa yow tamit yaa ngi jëmoon ci le 10 bi combat bi yàqu ci digganteem ak Ibou Afia. Day ñëw ci entraînement bi par rapport ak combat bi nga xamante ne jógee nga ko, ñu bari dañ la xaw a xeeb ci wàllum maanaam physique. État bi nga indi dañ ni maanaam dafa ndaw par rapport ak mbër mi ngay bëreel muy Ndiaye Tine. État bi nga indi nii ndax mën na yëngal ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé?
Waaye déggoo li ma la xanaa, man yàgg naa ñëw si làmb ñu naan man non mbër état bi te boobu ba léegi maa ngi bëre di daan. Est-ce que xam fi may waxee, musuma bëre ku ma tollool, man du ma bëre ku ma tollool quoi, parce que ni ma duggee si làmb la ak combat yi ni ma ko doon jëlee. Amaana léegi nii sax la site internet yu bëri combat yi nii, mais ñun combat yi ñu doon bëre yi ñuy doog a dugg si làmb moo gën a nekk risque combat yi. Waaw, maanaam samay premier combat yi arène moo gën a metti yi ma jëm nii man sama kanam, xam naa ko. Te ñi ma bëreel mbapat, ñi ma dajeel si mbapat yi dajewu ma ak ñoom arène, moo tax man awma problème boobu noonu si ay làmb arène affaire yooyu noonu. En tout cas daal nit ñi ku gis nii mun nga ne ah diw de diw ak ëpp doole, mais diw ak diw ñu jàkkaarloo jàppante, bu boobaa après ku nekk di nga xam sa moroom lu muy saf quoi. Mbëri quoi, moom mbëri supporters yi mun nañ wax lu leen neex, mais mbëri Di nga xool nit sax xam ni kii mu nekk punkal, nga xam ni kii yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Noonu la demee.
Te combat bi dama leen ci yërëm ndax yéen ñaar ñëpp ci ay défaite ngeen jóge, loolu dina doy waar.
Non, loolu du problème. Tey jii nii xam nga maanaam ku nekk rek yow maanaam li ngay doon wala li ngay am dafa jiitu sa juddu. Est-ce que fi may waxee? Maanaam du question de ay défaite wala victoire affaire, non. Maanaam Yàlla mooy maye, mooy xañe. Est-ce que li ma la bee paase Yàlla da koo xañ ma. Est-ce que li ma la tey jii ñaanuma ko Yàlla, mun nañ ñëw ba war a bëre laa mujj du am. Parce que gis nañ fi ay ku si mel ni Garga 2 di ko masaw comme Ama li ko dal. Garga 2 gëj na bëre. Saa yoo amee combat si jour bi wala si ñu combat bi desee tuuti mu yàqu. Est-ce que fi may waxee? Mais Yàlla mooy tudd loolu rek, mais loolu du si dara. Loolu du si dara. Ñaata mbër lañ fi, ñaata mbër ñoo jugee si defet ñu fay leen ay millions ñu ñëwaat bëre match nul, loolu problème.
Mbokk yi, ñu fàttali leen ñi nga xamante ne ñoom la jot a bëri. Yaakaar naa su ma juumul 15 combats la am, am ci 11 victoires, 3 défaites. Bëri na ak Bougane, bëri ak ay Junior, bëri ak Nokia Tonnerre 2, bëri ak Ndiaye Tine, bëri ak ay champion yu bëree bëree bëri ci biir làmb ak kanaat bari na bari na ñoo bëril de xanaa ci làmb.
Bëri na kay, waaw, ay Sikori, Seexu Duwaan, Agogo, gaa yëpp. Booy Dakar gaa yi ñu ma bëreel bëri na. Man déggoo ma la ñë làmb ji man maa si comme mbëri ndeyu quoi, man maa si gën a ëpp adversaire parce que man ñëpp laay bëreel. Mais nag aw ma xaaj ak seen, ñëpp samay gaañ lañ, mais tamit ñëpp laay bëreel quoi.
Mais ñooñu nga daan bëreel ay Boy Dakar ak Ndiaye Tine, ay Nokia ak champion yu mel noonu, lan mu leen wutale ak Abou Ndiassé?
Na wax dëgg Yàlla nag, bu dee dëgg rek, ñi ma doon bëreel quoi, ñoom ak Abou Ndiassé bokkuñu dara. Amaana am na lu nekk si Abou Ndiassé lu nekkul si ñoom, mais am na tamit lu nekk si ñoom loo xamante ni triple am nekkul si Abou Ndiassé. Moo tax combat bi man aw ma si problème quoi, wax dëgg Yàlla.
La moo ne si Ndiaye Tine te ñu newul ci Abou Ndiassé?
Lu nekk si? Ah, loolu moom yow yaa ma ko gën a xam.
Ah, man kay xam nga
Non, yaa ma ko gën a xam.
Ama nga Ndiaye Tine kay.
Non, Ndiaye Tine roofoo wuñu. Ndiaye Tine roofoo wuñu. Damaa dóor ku bu ma warul dóor mu yeggu ma fu sori. Mais tey jii bu doon dañoo jàppante quoi, après bu boobaa ñu mun see débat lu bëri. Ndiaye Tine waa Ndiaye Tine sax gars yi dañ ko war a jël, dañ ko war a jël tamit, amul combat booba léegi. Dañ ko war a jël. Billaahi.
Looy wax promoteur bi tëgg làmb ji muy Mor Diouf production, muy Dioufy production?
Mor, waaw, Mor moom dañ koy jaajëfal quoi, di ko ñaanal tey jii xam nga première journée bii mu tëgg nii, maanaam Yàlla may ko si lu kawe njootam, lépp lu mu ciy séentu rek Yàlla may ko ko si quoi, ak lépp lu muy séentu si ñun ñu def triple am incha allahu rabbi.
Mor daa bëgg mbër muy mobiliser moom ba di ngeen mobiliser, parce que moom combat bi nga mujj moom mobilisation bu am solo nga def, ndax combat bi nga jëm nii, parce que tarkindaa yi ngay bëreel te waa jàmm gën nag dañuy jug moom wax dëgg Yàlla ak waa Parcelle. Mobilisation bu am solo la Mor Diouf soxla, ndax mën ngaa indi mobilisation boobu noonu nga xam te moom la mbëri soxla?
Non, instant yi nii loolu du problème. GGP bi mooy daw, ñëppay ñëw, Grand Yoff, Grand Médine, Parcelles, loolooy daw instant bi nii. Xam nga di woo ñëpp, di woo waa Grand Médine, waa Grand Yoff, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Zos, waa Grand Médine jël nuyoo bi teg ko ci loxo Pël, xam nga Parcelles bàyyuma kenn, 1 ba 26. Xam nga di woo waa Seras, ku si mel ni Saa Ñambour Thiat, di wax Kaw Sidi, Kaw Sidi quoi, combat ko combat ma. Waaw, di si woo Kaw Sidi bu baax a baax, waa Seras bàyyuma kenn, ñoom pap ñëpp ñëpp rek ñu may ñaanal foofu noonu, di waaw di jël seen alal quoi di ko def si man. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen woo nag si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Mobilisation bi maa ngi ko bàyyi ci loxo Yoro Pël bi, ah borom Seras, noonu la demee. Ak waa réseau ba, waa Golf, mairie ba, réseau ba rëm lees waxul nag, combat bi sa combat la. Pape bu ndaw cëg lees waxul, yéen a gën a xam dada njàppaan yéen ñëpp. Waaw, combat bi seen combat la quoi. Di si profité tamit si occasion bi quoi, di wax combat bi maanaam dafa am ñoo xamante ni ku si mel ni Imam Malik, ku si mel ni grand coach Khalil Bangoura, grand coach, xam nga ku si mel ni tamit sama grand Pathé Baldé, xam nga ku si mel ni tamit Lam Toro, xam nga Mballo Dieng, maanaam ñoom ñëpp ay Karim Mbow, maanaam dañuy nekk si biir quoi, di bàyyi seen yëpp, xam nga di ma ñaanal quoi, di ma woo naa ma mbër wàcceel nañ la kaamil, mbër defal nañ la lii, mbër defal nañ la lii. Xam nga bu ñu defee daayira sax woo ma, xam nga ne ma mbër ñoo ngi lay fasaale affaire yooyu noonu. Maanaam lépp loo xamante ne rek dañ ma koy ñaanal quoi, maa ngi ñaan Yàlla defal leen ko, xam nga xéwal quoi, ba fi ñu nekk noonu Yàlla génnee leen fa, xam nga ak képp rek ku fa nekk.
Waa camp pénal bi ñëpp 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 maa leen di ñaanal quoi, Yàlla teggil leen nattu yi. Waa 100 mètres ñëpp fu waay nekk rek, xam nga, di béggee Giro ñëpp ak ku béggeewul Giro ñëpp maa leen ñaanal. Xam nga, di si profité tamit si occasion bi, mbëri mag yi quoi moo tax may wax ak waa CNG. Xam nga, tey jii nii ku si mel ni Ada Fass, ku si mel ni Ada Fass quoi, fi mu toll nii si àddunaam, maanaam pour mu jël pour mu yàqule day yomb. Te maanaam loolu mag moo koy toog di ko xam. Mais ñoom Gris Bordeaux, yow mi nga xamante ne yaa dëkk Medina quoi, yaa gën a yaay mbër bi mag bi jege Ada Fass. Tey jii am na benn affaire boo xam ne yow boo ko defoon yeneen mbëri ñëpp dañ si sawar quoi pour seet fekk si la si. Yéen waroo leen toog sax di xool maanaam Ada Fass ñu koy defeere wala ñu koy def lii wala ay naan tëj nañ ko un an. Bàyyi fii lu ngeen bëgg a lijjanti mun ngeen ko lijjanti. Waaye dañuy ñaan rek te Yàlla tax président Bira Sène, xam nga, ñoom ñëpp ku si mel ni tamit kii nuñ koy waxatee waay Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Ada Fass am na fi problème ak waa koñam, xam li ma la lépp ndax lan yow yaa jëloon ay machine jox ko mu am si problème ak waa koñam te lépp ministre de la jeunesse la.
Doomu Macky Sall.
Kon tey jii bu démarré ba jël machine jox ko benn booy, xam nga booy def seeni def ñu tudd ko si te moom yëgul tinul, maam waru leen ko seetaan.
Waru ci wér.
Waaw, warul wéet quoi, ñëpp dañ koo war a taxaw mu génn fi mu nekk ne xam nga ñëw tamit xam nga nekkaat si li mu nekk, Yàlla dimbali ko. Xam nga rek man am na yenn yoo xam nga man su may wax bu yàggee damay siisu quoi, parce que am na yenn seetaan bi dafa bëri. Barke Alxuraan Ada Fass ñu bëri dañ ko seetaan, maanaam mbëri mag yeeg xam nga tey jii ñu Balla Gaye ñu Modou Lo sax nekkul forcément dañoo war a defal loolu Ada Fass parce que fee la dëkk ñii fii lañ dëkk, mais dafa am loo xamante ni dafa rafet.
Nite si jiitu mu fekk la.
Xam fi ma lee tey jii Gris Bordeaux mooy war a def loolu, sama gis-gis bokk quoi, maanaam Gris moom am na connaissance boo xamante ni gan gi du taxawaalu parquet bañ koy yóbbu naan dañ koy kii nii. Waaw, di ko ñaanal nag xam nga Yàlla teggil ko natt bi dooley séebra. Waaw.
Looy dénk Abou Ndiassé, lan mooy sa kàddu yu mujj ci Abou Ndiassé, jàkkaarloo caméra bi nga wax ko li nga koy wax.
Kon Abou Ndiassé li ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Gaan maa la mën, maa la ëpp doole, maa la ëpp sañ-sañ, maa la ëpp fit, te bu arbitre sifflé dinaa la ko wan. Buñ duggee si digg géew bi di nga xam lépp dëgg la. Waaw, li ma wax noonu moom ba làmb ji di jeex moom laay wax. Loolu aw ma si xel ñaar,
Yaa mën, yaa ëpp doole.
aw ma si xel ñaar. Xam nga di woo waa parcelle, waa parcelle quoi, di leen woo. Maanaam xam nga combat bi dama bëgg a def loo xamante ni maanaam musuma ko def si làmb. Képp kuy autorité rek biir parcelle, xam nga di commencer si père ba. Père ba mooy sunu première autorité parcelle quoi, moo fi première autorité parce que moom faluñu ko dara te mooy yëkkati alalam di ko def ci jeunesse bi. Kon moom mooy autorité bu mag bi. Après ñi si topp ñëpp xam nga ay Papa Sow, Modou Lo, Pape Malick Ndour, ay ñoom Ibulaay, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi.
Papa Sow, Modou Lo,
Xam nga di si woo assurance, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi, di leen wax ni xam nga combat bi seen combat la waa parcelle. Xam nga di woo képp kuy autorité rek nekk biir parcelle maa ngi la siy woo. Xam nga di si woo tamit suñu benn yaay booy quoi bu dëkk suñu koñ, mère Aïda Saliou. Xam nga di ko wax ni moom borom njurul la yaakaar, borom jàppandal xabaan, borom ndagan ak loogaan, xam nga borom daaroy njurul, daaroy umul xuraa. Xam nga ñun ñoo koy dagaan loolu quoi. Sunu yaay Aïda Saliou ñun ñoo lay ñaan nga jàpp si combat bu baax a baax, nga jëndal ñu ay ticket.
Xoolal ñu ko génneel ñu saraxi may ñu xaalis.
Ñun ticket kese lañ bëgg nga jëndal ñu ko. Lat Diop moom xam nga mention spéciale moom budul dara sax day yëkkati di def si gaay yi maak Ardo, xam nga ñum gaay yëpp, Omar Mbaye, Waly, Pape Sall, Alima, Cheikh Omar Mbaye, ñoom ñëpp képp ku nekk si Lat Diop rek xam nga Omanga bu Géejawaay maa lay woo si combat bi bu baax a baax.
Omar Mbaye, Cheikh Omar Mbaye, Gora Mbaxal, Pape Sall,
Xam nga Calki bu Lat Diop maa lay woo si combat bi. Képp ku rek koo xam te ne da ngay béggee Lat Diop maa lay woo si combat bi bu baax. Xam nga di si woo tamit xam nga waa Cité Fadia, bépp autorité bu nekk Cité Fadia xam nga ak samay am di jàmm maa leen woo si combat bi. Xam nga di nuyu waale xam nga sama benn grand quoi ca moom maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand la, sama boy la. Xam nga li ma la moom ñaar yëpp la nekk si man, sama grand la si at mais sama boy la si kii quoi, kii bi ni xam li ma la. Ak benn gaan bu nekk Maroc, sama benn grand Bamba, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko wax ni nag xam nga conseil yeeg yëpp dégg nañ ko.
Daaw
Xaadim xam nga borom Maroc maa ngi lay ziar bu baax, ak sama benn boy Daabo moom tamit moo ngi Maroc quoi, ñoo doon ànd di defandoo lépp.
ak daaw.
Xam nga di ko wax ni nag combat bi sa combat la. Xam nga dégg naa sa wax moom laay may kii bi incha allahu rabbi drapeau bi.
Xam nga di woo tamit ku si mel ni ñaanal Ndukumaan Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm ni ak mbëru Parcelle yëpp, ñum daam seen képp ku am combat, Anaconda, ñëpp rek ku am combat Yàlla na la Yàlla suturaal may la ndam. Caatu Mari combat am sama combat la, man maay bëre grand combat mais maa koy yóbbu. Xam nga di woo waa Joal, waa Joal Fadiouth, xam nga di woo Passar, xam nga borom Daaru Tawba, maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Di woo Père Mambay borom Diofior, maa ngi koy siyaar bu baax di ko woo si combat bi. Xam nga di Obali, waaw Obali dafa ñaaw booy, du ma ko woo, barki Yàlla dafa ñaaw. Xam nga xaaral booy bàyyi li ngay def, Ardo daf may ruube. Xam nga léegi xam nga di woo suñu waa dëkku quoi, suñu waa dëkk, xam nga waa Bundu bàyyiwuma kenn. Di sont waa War Jaxal, waa Saato Waali, waa Ndofane, Likeem, waa Diya, waa Jiba Yela, xam nga waa Cakalaar, fépp rek foo xamante ni tam fay dem ñu may ñaanal te Yàlla tax, maa leen di woo si combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama booy koñ yi, sama booy koñ yi quoi, ñum Ndongo, Ousmane Diaw, Ousmane nag booy maam bàyyi ma kenn, ñum Aba am ñëpp rek ñi xam ne dañuy dox si samay affaire quoi. Xam nga ñum Laay Sabali, grand Laay Sabali, Moussa Ndiaye, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Xam nga Abu dafa ñaaw moom du ma ko lim. Kan si Zos moo ngi États-Unis dóor ñibisil bàyyi tamit wala.
Mi ngi ci wàccaay.
Mooy waajal waaw.
Jaajëf.
Waaw ñoo fari Ahmed.